Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Ndeysaan Siteu ngi noonu. Kor su Baye Ma Ndiaye moo ko indi. Ndeysaan. As mais Siteu lan moo ko boole Fass Mor te waa Tëngéej ko indi?
Fii mu dëkk Fass la.
Ah, Fass la ASC bi tudd.
Fii mu dëkk si Tëngéej.
Ah ok. Aja garaaw bi dugal.
Ndeysaan mu ngi noonu.
Ah ok, Tëngéej daam Fass, jërëjëf maam Cheikh. Am na Fass, am na Colobane, am Karafat, am Castor. Ay maam Cheikh waay. Ndeysaan Siteu ngi noonu bu Tëngéej bu Fass. Waaye Yaxi Bambilor. Ndeysaan tey Siteu dafa ñëw jël si revanche ndax Yaxi Bambilor daan na ki nga xamante ni mooy Alpha 2. Ndeysaan Siteu bu Fass moo nu wan ginnaaw Yaxi Bambilor. Mbokki Jàmmaarloo TV fii ci Tëngéej stade Ngalandou Diouf, journée Jolof Events. Maasa taxawal lu ni mel, ndeysaan ñu ngi koy félicité. Gis nga Siteu defal attention, Yaxi Bambilor jëlikat la de, Yaxi Bambilor jëlikat la. Gis nga, gis nga, attention dalay songu, gis nga dalay songu. Laa ilaaha illallah, teel naa metti de, mais ñaari xale yi mobilisé nañ nag. Yaxi Bambilor ak Siteu, combat yi teel naa metti, looloo tax du mën a yomb. Mbokki Jàmmaarloo TV abonné leen, bës kolos bi, ndeysaan partagé, aimé. Yaxi Bambilor Siteu bu Fass. Boo leen déggee Siteu bu Fass mooy Siteu bu Tëngéej rek. Yaxi ngi dox ci koom. Yaxi Bambilor moo xees, moo féete droite, féete gauche. Ñi ngi xeex ñoom ñaar, mbaa du ko dóor mu daanu. Yaxi ngi xeex ak moom. Siteu jël na ko, baaxul. Siteu jël na ko, lan mooy xew? Yaxi Bambilor Siteu ngi koy xaajale, mu ngay jàpp ca cal geen la. Yaxi Bambilor bërekat la de, attention Siteu ki ngay bëreel moo la jiitu ci làmb de. Yaxi Bambilor ndaanaan la, waaye Siteu champion la. Attention caxabal wala lan la? Mbot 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 na ko, bañ na, woyale ko, daan na ko. Yaxi Bambilor daan na ko. Yaxi Bambilor daan na Siteu, waxoon naa leen ko. Yaxi Bambilor daan na ko. Yaxi Bambilor daan na ko jël bu rëy. Mais kaay Bambilor xaw naa sori de. Yaxi Bambilor ak noonu. Waaw doy waar. Grand champion, le grand champion Boucher 2, borom Jaxaay ak Kër Massar, borom 35 kaar yi. Mais Boucher siyaar naa la, du ma la bàyyi nga dem.
Mais delloo siyaar Ndiaga siyaar bi.
Ma ñëw stade Ngalandou Diouf fii ci Tëngéej, ñëw fekk la fi, lu waraloon sa teewaay?
Waaw, Yaxi moo fi ni doom day Mama Lamine.
Dëgg la.
Xam nga lu yàgg dëgg la, te man Mama Lamine day sama waay di sama lépp.
Dëgg la.
Kooku man ak moom ànduñu ngir làmb.
Wallaay ndeysaan.
Moo toog, yàlla xam na ko, jege ba si yàgg rek woo ma téléphone ne ma Bécaye, ma ne ko waaw, mënu ma lépp loo jàpp na bàyyi ko ñu dem seetal Yaxi.
Dëgg la.
Parce que Sëñ Tuubaa te nag isaan ne di ko wax moom, waaw, félicitation, waaw. Caat ñu ko Siteu ñu koy wax naan découragé, nga xamante ne làmb noonu la quoi. Waaw.
Mais Boucher 2 ci lan nga ne?
Waaye maa ngi si ret.
Stade bi xam nga ko de.
Billaay wallaay, fi la Fii la.
premier combat ren fii la. Nga ñàkk ko.
Ma ñëw def ko doom. Barke Serigne Touba, mais suñ borom mooy dogal quoi.
Da ngaa daanu boobu mel ni yaa daan.
Loolu la yàlla def. Loolu la yàlla def.
Mais fi mu nekk nii nag dégg naa promoteur yi bëgg nañ sa combat.
Waaw.
Adversaire nga jàpp ni ñoom nga war a bëreel?
Waaw, man ñi ma war a ñoon ñi ma bëgg a bëreel bëri nañ. Barke Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay tallaay.
Ay ñoom Laurent Ndiago ñu wey man ñooñu dama seen morom.
Laurent Ndiago.
Barki Serigne Touba Mbacke su ñëwee ñu bëree.
Boucher 2000 lan lañ ko dee.
Billaay wallaay.
Biir jàmm gën.
Barki alxuraan karim.
Fasam 16.
Wallaay su ñëwee ñu bëree. Yaa ngi dégg bébé Elton bàyyi ma ko te nga xamante ne maa ngi si kawam.
Bébé Elton.
Barki Serigne Touba.
Borom peel bi.
Billaay wallaay du dërëm.
Day gasaate de.
Billaay wallaay du dërëm.
Ay Boucher 2.
Fu ma ko téebu tëdd. Barki Maam Serap Fall.
Yaa wax loolu.
Barki yonent bi.
Ah doy na waar de.
Billaahi na gars yi ñëw ñu bëre.
Dëgg la.
Xamarat daa am su ma nekkoon quoi, mais instant yii nii nice.
Instant yi pare nga.
Instant yii nii pare naa ku ma jox.
Arène nationale moo xam muy Tëngéej.
Fu mu am jël.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba avance bi ñu ma fëgg nii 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 ni ma reeree ko.
Promoteur a ngi sa wet jàkkaarloog yow muy fay production.
Déggoo ma xanaa.
Lu mel nii lay wër de.
Lu ma fëgg ma reeree ko. Barki borom Touba pare nañ lépp.
Laa ilaaha.
Billaay wallaay taalaay.
Tey Boucher 2.
Siyaare waat Ndiaga.
Borom fecc bu neex bi.
Maa ko fa am.
Borom tagesa gi.
Maa ko fa am.
Borom ngumbeeg ndaw rab bi.
Maa ko fa am.
Mais dinaa ñëw sa koñ ñu def interview waxtaanee ko parce que yow da ngaa bokk ci làmb.
Baax na incha allah.
Da ngay xeex, da ngay bëre aussi tamit da ngay mobiliser te sa waa koñ bëgg nañ la.
Loolu la yàlla def.
Bokkum yaay King, bokkum yaay course baara.
Barki Sëñ Tuubaa.
Kontaan naa ci yow.
Billaahi.
Aca Boucher 2.
Aja esaar bi na jàmm yi yàgg.
Yaxee ngi noonu daan na ko jëlu bu rëy. Daan na Siteu jël bu rëy. Ndeysaan yaxee ngi noonu saxal na ko. Maag moom wala moom kese. Maag moom wala moom kese. Yaxi daan na ko jël bu rëy.
Waaw kenn.
Mais waxal ak ñun li nga bëre lan la.
Waaw.
Mais yaxi li nga bëre lan la.
Sa waay man mbër laa. Du ma mbërantuuma de, man mbër laa.
Dëgg la waxoon.
Mbër laa, mbër si bopp la.
Ndeysaan def nga lu ne ci làmb.
Non nice.
Le grand champion.
Mbër laa, booy bi yéemu ma alma bul tubay
La ilaha illallah.
Combat bandi.
Buuba na ñëw Buuba.
Da ngay bëreetuma fekk kenn.
Da ngay doogoo fi bëre kenn. Waaw waaw jëlal li. La ilaha illallah waa Bambilor. Laa ilaha illallah. Waa jëlal li. Waa Bambilor a ngi noonu. Mais grand noo yëg?
Contentement.
Ah sa frère daan.
Waaw suñu mbër andi nañ ko ci jàmm.
Kontaan.
Wax dëgg yàlla.
Xaalis bëri joxe ko.
Waaw mais loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon, moom suñu waay la, suñu xarit la, suñu rakk la, suñu lépp la. Te làmba ji nii bésam la woon. Mënu ko woon a bañ a ñàkk a gañe daal. Waaye ñuy kontaan si waa Bambilor yëpp. Bambilor lañ jógee di leen wax ne nag nañ ko gën a jàppale. Parce que am na cër ci làmba daal. Waaw jërëjëf. Merci beaucoup.
Mais DG.
Waaw mais copain.
Nga déplacé wu ñëw.
Waaw.
Sa rek sa xarit.
Oui.
Yaxi Bambilor suñu borom defal ko ndam.
Waaw loolu lañ doon ñaan yàlla di dolli di sant yàlla rek parce que yàlla defal nañu li ñu doon ñaan. Donc département bi ñoo daje woon di fo. Donc mu taxawal commune Bambilor. Bon defal ko commune Bambilor yëpp nag. Donc moo waral suñu teewaay.
Fii tey.
Waaw parce que commune Bambilor la doon taxawal. Bambilor village la doon taxawal. Donc loolu mooy suñu teewaay. Ñaanal ko yàlla ñëw gunge ko, motiver ko. Donc di sant yàlla bu baax nag ginnaaw bi ñu yàlla maye ndam. Ñuy ñaan yeneen ndamit. Waaw jaajëf.
Mais looy wax waa Bambilor ñu gën a bàyyi xel seen doomi rek.
Waaw Bambilor nag war nañu gën a bàyyi xel lii ah. Parce que lii macha allah dafa neex. Waaw dafa neex tey turu Bambilor bien vrai que mi ngi woon ci kaw mais gën na yéegaat. Waaw gën na yéegaat te day gën a yéeg nag.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.